Noo ci gën a gaaw na ne la daal di xelmatee taxawaay yëpp Idrissa Seck mi Sénégal yi doon may nopp nekki démb ci lu ëpp bari. Bés bi Le Jour yi ni kaay ni Idrissa Seck Ndaamal Kajoor doorat na ci aw maninam ak it nag fa ñu ko doon xaarandi jëm rek ci ak bokkam ci jongante palum njiitum réew mi, yootu toogu Macky Sall bi. Loolee daal na mujj dëggal boppam ginnaaw rek ba mu araamale bokk ki nga xamante ni moo di président Macky Sall. Nee na nag mi ngi daal di sukkandiku ci benn borom xam-xam bu ñëpp ràññee ci wàllu ko yoon, doon professeur Serigne Diop. Gémmiñam noppam nekk kii di président Macky Sall araam na ci moom mu dal di yootu ñetteelu mandat, te nag moom loolee ci la daal di sukkandiku ngir rek war a mën a laaj réew mi ëllëg ci biir. Ay waxam nag naka na ci maire gu diwaanu ko Ziguinchor doon Ousmane Sonko, njiitu ko Pastef, mu jàpp ne kenn ragalu ko fi rek, waaye na toog ci ab place am. Waaye moom Ousmane Sonko moomee sax, moom Idrissa Seck dëggal na ne waroon na ab motom dem daal di koy seeti. Bés bi Le Jour daal di ñu koy dégtal. Waaye tamit ki nga xamante moo di Khalifa Sall ak Karim Wade mi ñu ne daañu far lépp lañ leen doon toppee ci wàllu ko amnistie. La ci Idrissa Seck wax doy na waar. Nee na nag bu ñu ko defee mënuñoo wax baa ñu musu ko waane ne duñ leen jàppee mukk ni ay sàcc ci réewum Sénégal. Beneen mbir bu fës ci ëttu yéenekaay yi suba ak tey gilee, ndaxam politique la sax de ba tey, mu di Bassirou Diomaye Faye doon jege ñaale fa Ousmane Sonko, njiitu Pastef bi. Journal Bés Bi Le Journée jamono ji mi ngi ci loxol yoon waa dig ñoo ko xëy dikkale jëlee ko këram, te dara waralu ko ludul lu mu bind ci internet bi fetele ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di magistrat yi, doon lu gàkkal seen der. Moom Bassirou Diomaye Faye, jamono yi ñu koy jàpp nag mi ngi woon ci ab bureau ci Direction générale des impôts et domaines. L'Observateur mooñ ci daal di gindi. Keneen ku yoon topp tàmm nar ko ëppi buum du kenn ku dul Umu Xayri, as ndaw la ak mbirum topp ka jiite kuréel gu ñu naan ne tuuti. Moom nag dal nañ koy ràññee ba daal di koy teg loxo, waaye nag li nga xamante ne teg nañ ko ci ab ndoddam doon ay tuuma, amul lenn loo xamante ni setal na ci boppam. Yéenekaay gi Libération ne ci HLM 4 la ñu ko dal di jàppee. Turam dëgg-dëgg nag moom moo di Roqiya Dabatin ak keneen ku mu ànd goo nag ci boobi lee liggéey. Fekk na ba muy bàyyiku ci bitim réew lu toll ci juróom-ñetti plainte moo ko fi doon xaar. Yoon kay daa mel ne mi ngi gën di am liggéey ci réewum Sénégal bi la yoon dal nay béttar ñi ko jëm ci mbirum jihadiste yi ñu ne dañ fee duggoon ci réewum Sénégal jaare ci Kidira. Foofee la ñuy daal di gantale seeni pexe. Doyen des juges dal nay lëñbët seeni kayit. Yéenekaay gi L'Observateur mi ñu ko xëy baaxee ne ñaar ci ñoom doon Siraaji laboratoire ak ki nga xamante ne moom moo di Demba Sow taxaw nañu ca kanamu chambre criminelle ngir layoo ca lan leen di toppee. Ñi nga baat Bés Bi Le Jour yéenekaay ak njeexital yi nga xamante ni ab film bu Omar Sy daal di wanale def na ko, du leen nag lu dul ngëneel ñeel tirailleur yu réewum Sénégal. Yéenekaay groupe Média Invest Guinée loolee tax na juróom-ñeent ci ay tirailleurs yooyu le ne ñoom jël nañu dogal bis ni ki tey takk seeni tobarte ñibbisiwaat ci seen réewum cosaan doon Sénégal, dëkkub teranga. Ca Medina Baye la Libération yu ni kay daal di xëy bàyyi kook ñun ak naal yu am solo yoo xamante ni xaliba doon Cheikh Momadou Mahi Cheikh Ibrahima Niass dal na koy sumb. Loole nag jëm rek ci joxaat gëdd dëkk bu sell ba doon Medina Baye, nga xamante ne nekk na jubluwaay yëpp àdduna wërngal këpp. Yu ni kaay gi Libération ne démb la ñu fa doon jëmmal yooyu le liggéey, la mu war a dikkee ci ak koppar nag lu mu gàtt-gàtt dana dem ci 150 milliards. Ab xew-xew doon ko mandargaal ci teewaayu mboolem këru diine yi, yabal nañ fa seeni ndaw gën a suuxat li leen jokkale ci wàllu ko diine ak mbokk gi.